Naan ay nangam ak bomb bomb que j'étais sa confidence. Yee ko ba mu ñëw nga laaj ko. Xam nga nee nga dafa bind di woote parce que moom noonu la mel. Waaw, moom bu amee problème day soxla comme ci waxtaanal. Te Yàlla defoon na nag maa nekkoon confidence am. Tubaarikàlla, macha Allah. Man boo fuuyee da nga koy wan ñi la topp xar yi. Man démb laa ak bërki démb. Man boo duggee ci man da ngay reculer waat ndànk. Li ma sañ sañoo ko, li ma ñime ñimew ko, fi ma jaar jaaroo fa, li ma def defoo ko. Man lijjantiw ma ñi lay commentéral naan la yaa fi nekk ak nii ak nii ak nii ak nii ak nii ak nii. Dama bëgg nga toog, da nga umpale lu baree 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 bare. Balaa ngaa rëkk di wax bomb yi, yee ko ba mu ñëw nga laaj ko ne ko kii lan ak lan ak lan ak lan ngeen doon waxtaane ba pare nga doog rëkk. À bon entendeur, salut. Akay bu ma sàllar ñi ko fukki piis sax woddu ma. Génnal ci man nga tàllal sa tàllal. Lijjantiw ma la, sama yoon nekkul ci li ngay def. Ba nga poussé man ca laa pousse parce que apporté loo ma la dara, musuma laa laaj sa numéro de téléphone. Ñëwuma sax envers toi xàmmeliku la, yaa ñëw envers xàmmeliku ma. Yàgg naa laa gis te xàmmeliku ma la woon. Yàgg naa laa gis te xàmmeliku ma la woon. Man soo ma xàmmelikul woon, man duma la xàmme parce que sekkuma ak yow. Man moom laa sekkal, mu nekk sama frère, nekk koo xamante ne moo ma yar, nekk nit ku baax. Da nga bëgg mu ñaaw, lii metti ci yow lay jóge, waaye man du nekk man ci man mii. Da nga foog ne boo taalee sa life gaaruwaale ma, man duma la faale. Man bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn. Yow yaay kan ak tu te prends pour qui? Yow foog nga ne di nga toog wax sànni. Yaa indi sa kaa ci TikTok bi, ku la laaj? Kan moo la ne la kaay nga wax sa vie privée? Yow yaay guidé nit ñi naan lii ak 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 lii ngay wax. Man ci li may wax ba kenn du ne ma ci li ci lu ma saf laay wax. Ce qui devient sur la toile, sur la toile. Ku dee ci marché, yow yaa tàgge sa bopp, yaa indi sa bopp ci toile bi. Kon doo guidé nit ñi. Akay man nag takku naa ba mel ni naanaa naan fii koo xamal xamal na la. Dangaa teel a tiit. Damaa toog ne la dama laa xamal. Da nga teel a tiit, ma chérie. Ku moom xar mi rek nga bàyyi buum gi. Dangaa teel a péter les plombs, dangaa teel a péter les plombs. Eh, ku ma xamal xamal naa la, ma wax la ay bal moom. Eh, man tiituma ay bomb, tiituma ay bal. Déggoo ma de. Xam nga yan bal ngay tiit, ma Am naa lu may rus de, te am naa lu may seet. Am naa lu may rus te am naa lu may seet. Man faalew ma la de. Loolu dama bëgg nga xam ko mu leer. Li ma ciy seet nii sax moom laa ciy seet, moo tax may ràmb ràmbal nii, moom laa ciy seet. Léegi nag sa bomb yi nga yor moom laay xaar nga teg ko ci table, te boo ko tegut baalu ma la. Man je ne marche pas avec les menaces. Nekkuma man ku ñuy menacer, ma chérie, wala xamoo loolu? Boo arrogant wala nga réew, mais da nga teel a péter les plombs. Ah, da nga teel a péter les plombs, da nga teel a éclater de. Ah non, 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 ma chérie, man je n'ai rien dit de mal. Ah kay, lii nii laa yeewoo tey, te maa ngi toogaat xaar ba ngoon, beneen bu dikkaat, beneen bal day ñëwaat. Ah, soxor musóor ngi nii toog yeewu na. Man ni nit ñi di wax, ah diw de, keeruma loolu, keeruma loolu de. Soxlaw ma kenn, wutuma wallu. Maa la gën a audacieux fop. Man mi nga xam ne dama réew ba bu ma bëggee saf safa saw ci mbedd nii sax fi laay toog saw. Yow laay xaar nga ubbi kaa bi. Dangaa yor ay bomb. Waaw, boo yoree ay bomb, lan moo fi jar? Boo ma xamee xam. Ah, macha Allah, saaga yàqamtee xeex la, ma chérie. Saaga yàqamtee xeex la. Yàgg man awma dara lu may perte. Sëyuma, baaralu ma, maa ngi nii toog. Yow boo nekkee exemplaire, kon da ngay moytu koo xam ne nekkul exemplaire. Man duma exemplaire, yow exemplaire nga, kon da ngay moytu ki nekkul exemplaire.
Parce que ku nekkul exemplaire moom, kooku lépp lu mu wax dara du ko ci fekk. Sa bomb yi rek nag laay xaar, maa ngi koy xaar fii ba lundi nag, maa ngi toog di xaar bomb yi. Bomb yi nga yor ak bal yi, boo ko tegul baaluma la ko, moom rek laay xaar. Man kenn duma défier. Est-ce que yaa ngi may dégg? Waaw kay, lii laa yeewoo ci suba gi, lii laa ndékkee ci suba gi. Di leen wax am leen jàmm. Je vous souhaite une très bonne journée. Tu discutes avec tout le monde waa noonu laa mel, keeruma loolu, wutuma ku ma bëgg, wutuma ku ma commentaire lu positif. Ok, ku ma cottu ma cottu la, ku ma tooñ ma tooñ la. Man da ngeen a foog nit day toog fee di ma wax may lemm lemmal. Man awma complexe qui que ce soit. Man kaay loolu de, awma complexe de, man duma tooñ. Waaye damaa mën a tooñ, maa tey te jot sa cottu ndey génn sama live ci biti. 72 heures yi moom dina commencé waat. Waa, parce que xam nga lan moo ci gën a neex li may wax, man kenn duma arrêté. Da ngay ñëw def sa commentaire bu négatif, ma ne la yóot ba nga ñëw ma bloqué la. Du ma tooñ de, du ma mës a tooñ. Xam naa ne bëriwuma soppe, mais lijjantiwuma loolu. Mais sama appartaay dama koy xeex ba téye ko nii ci sama loxo. Man awma complexe kenn, kenn du toog di ma gaaral te du ma riposte. Ku sànni ma sànni, boo sànnee benn un bu trois ma sànni cinq. Ok, woowu ma leen fi, soxlaw ma ku ma bëgg, soxlaw ma ku naan ma ci lii ngay wax ak nii. Xaw ma ko woon, xaw ma woon ne kon lool la. Ah bon? Parce que maa ngi dégg mu naan xaw ma lan, mën naa xaritoog yow nga nopp ko. Ah déedéet. Waaw, bañ na ko ba avant man la laaj ne ma loo xalaat, lan la ñuy décider, lan ak lan ak lan ak lan. Ay yow mi teeg maa bañ a wax, teeg maa bàyyi, teeg maa bàyyi ma toog sama ruq bi. Yaa teeg maa bàyyi sëy yi, teeg koo def ñii nii di ñëw, xar yi nga xamante ne teeg maa bàyyi ma toog ci sama ruq bi, teeg maa bañ a yëngal. Ay boo ma yëngalee xar yi tappate fii ak naan la nengal fii teewut bu ba. Arrêtez de provoquer ma belle, je n'ai rien provoqué, provoqué wu ma de. Man yii nii man nekkuma ci de, ay wax ak nangam sangam ak lii ak lii ak lii nekkuma ci. Waaye yow doo ma bàyyi. Ah léegi daal kon dafa am doomu saako ak doomu taat. Kon daal nit osé na toog wax ci Rox te Rox du tontu. Ah kon nit daal osé na toog wax ci Rox, Rox yéen a am complexe am, waaye man awma complexe qui que ce soit. Man ku toog wax ci man midi une heure ma wax la janjaari bosta njaay ngeen jooy ba wat. Akay du dëgg. Man ku toog sànni ma toog sànni, keeruma loolu, lijjantiwuma loolu. Te li ci gën a neex, man kenn mënaluma dara. Ma te man li ci gën a neex, dangay commentaire jooy ba wadd te dooma arrêté, du dëgg. Waa kay léegi nag fii laa yem rek, toogaat di xaaraat ba am lu kuy xullee kook kuy nappeek. Man démb fi la ma fekk ak bërki démb ak bërkaati démb, damaa fekk la police bëgg. Looloo tax ma reew te neex ni te toog fii. Kuy napp da ngay napp sa jargoñu bërki démb yi fi ñëw, wala nga napp sa putantaan yi fi ñëw, waaye yalmin bi du ku ñuy xoqatal de. Dama bëgg mu leer. Fii kuy xulleeku ak a def yëf, danga koy def ñi nga xam ne xamuñu la. Akay man moom tubaarikaala, ku bëgg a mucc rek dangay tàllal dem ndànk, bàyyi ma ma toog sama ngéem. Est-ce que yaa ngi dégg? Yalmin bi du tey, yalmin bi démb la. Kon nag ku àdduna jay ba tax nga ñëw naa dangay fekk yalmin bi toog rek nga foog ne tuuna màgget, da nga ni danga koy ruux.
Dóor nga sa loxo ci balaak bu bëri pont. Ah oui, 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 c'est ça qui est ça. Rëkk leen écran bi ngeen tapote, tubaarikàlla, macha Allah. Fii ku am fulla ba jënd sa connexion, toog sa live gaaral. Buñ la tontoo kay lan lettre la kay gaaral sànni. Ku sànni yaa moom, bu ko féetale sa bopp du dëgg. Man féetalewu ma sama bopp dara. Ku neex ku toog laa rek di sànneeku di sàjj, duma tooñ. Ku duggul ci man duma dugg ci yow. Lijjantiwu ma yëfi kenn, waaye nag dofuma dina jàpp ma. Wax ju jëm ci man xam naa ko. Te man fii gisuma lu ma fi xale ëppalee ba toog di ma gaaruwaale, may toog naan la si si saa saa. Man bàyyiwuma kenn. Bu yeboo ñu ne dafa sikk ak bàyyiwut ak kenn nag, nangam sangam ak yalmin bi keerul loolu. Kontaan rek, continuer ñu xali rek dem ca kaw. Amul arrière, amul reculer. Ce que tu as commencé là, on va terminer avec ça. Ñu xool ci kan lay metti. À bon entendeur, salut. Ñu bëggee léegi mu neex te mu cuq. Ah waaw, ñu ko bëggee léegi mu neex, mu cuq, mu tàng, te dina yàgg te dina neex, parce que yalmin bi du tey, démb la, tey doog a ñëw. Man kenn du ma menacé fii. Kuy gaynde gaynde lu day fekk nga am tubaari kàlla chemise bu baax wala yére bu baax. Man balaa xale di yéeg ci sama digg bopp bii di ci jaay misuweeg salaat, tubaari kàlla, day fekk nga ëppale ma. Man benn xale ëppale ma, xanaa kay maa nekk doomeram rek di wàcc sama bopp. Yaa ngi dégg kii ma peut. Je travaille, je porte des habits, je porte des sacs. Yaa ngi dégg? Je me fais plaisir à moi et moi je travaille et je sors en vacances avec mes enfants. Je pars vacances partout, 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 partout. Léegi man lan la ma xale mën a waxe ba xulleeku fee ma fee peur? Fii faale ma fi kenn. Yalmin bi bàyyiwul kenn. Ah kay, ku rëkk midi une heure ma rëkk. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, keeruma loolu. Ah déedéet. Keeruma lool de. Waaw kay, laay la joli ñëwal di nga nam live bi. Keeruma loolu. Kuy xulleeku fii di nappe, danga koy def ñi la xamul, wala nga napp ñi nga xamante ne xamuñu la, wala nga napp tubaarikàlla ginax yi di doog a ñëw. Waaye man démb laa, man duma tey, démb laa. Wala léegi yëfi moom salu si la woon, wala tubaarikàlla ca yee temps dangaa foogoon ca la de. Ah, lan la nii? Kon dag maa defoon rival yee, loolu de yëguma ko woon. Ma ne ko kon moom damaa defoon rival noonu. Ah, Yàlla baax na. Nañ bàyyi ba yëf yi gën a xuus, ñu gën a xuus. Ah, je ne comprends pas, hein. Ah vraiment, yow yaa ñëw jël sa dugub, soq sa soq, nit ñi commencé siif, nga reculer ne kenn du wax. TikTok c'est la ñàngi kaakaa la. Fii ku am sa kaa, nit ñi dañuy capp sa mburu soos. Man bañuma ko ma kaa, da ngeen maa mës a gis ñu di ma kaa ba ma toog di ko kaas? Déedéet. Ah, yaa cuq, kenn laaju la ko, yaa ñëw wax, nit ñi revendiqué, nga ni du noonu. Mais ba tey yow yaay wax de. Vraiment, wax dëgg Yàlla yonent bi. Ah, noonu de, bëgg rek mu leer. Yaa laax sa laax, nëbb say kook, yëqaat laat sa laax bi ci sa bopp, ñëwaat toog. Ah, wax nag ba mu neex. TikTok bi fii tubaarikàlla, lu fi xew fait divers nit ñi dañ ciy wax. Ah, ñu noonu de. Man xale yebul, mag yebut, ay bal laay wax. Gàcce gi sëlëm ñey sanguma. Ku amul kóllëre ci man, awma kóllëre ci yow. Ku baadoo la ci man, ma baadoo la ci yow. Sama rab du xam nit ku bon, sama rab du xam boroom xol bu leerut. Man nit bu sa xol leerul rek, Yàlla suñu boroom damay teel a wan, ma teel a puus, parce que man je ne suis pas hypocrisie.
Man nekkuma nit ku foo, man je suis réel. Ok, man ni ma mel nii, man nii laa mel, je suis réel. Ah, te ni ma mel nii kenn du ko dindi. Man nii laa mel, man je suis réel, amul dara lu foo ci man, je suis naturel, je vis ma vie tranquillement, tranquille. Ñodduma ci TikTok bi fii wax fi lu fi amul wala mu fi indi personnalité boo xam ne nekkul ci man, du dëgg. Kon nag ñàng-ñàng lu googu danga koy won xar yi wala mbote yi wala xëy yi. Ñàng-ñàng lu géeg nappe geeg fee peur xullee kook yooyu kenn du ko wax Rox, parce que je suis longtemps, ça fait longtemps je suis dedans. Ah oui. Yéen nag xar yooyu noonu nekk ci kii di mbeew ak mbaw ak mbëkke, yéen ay mbee di mbëkke, waaye ki ngeen di mbeewal kooku àdduna du yàgg ba mu mbeewal ma wala ba mu ñëw ba mbëkke ma. Est-ce que yéen ak may dégg? Yéen xar yooyu nekk ci ruq bi di mbeew ak def yëf, je vous dis que je vous encule aller retour. Li ngeen di mbee noonu ak ki ngeen koy mbeewal, moom na ñëw man mu mbeewal ma ko. C'est ça le plus important vraiment. Ah, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man keeruma leen, awma ci yéen soxla, sama yoon nekkul ci yéen, parce que ki ngeen di mbeewal man na ñëw rek ba mbeewal ma, bu boobaa doom dina neex ndeyam. Kon nag seen yooyu ngeen di wax noonu, loolu yéen la intéressé. Ok, yéen xam ngeen yalmin bi la woon fa woon, man sama yoon nekku ci, awma complexe kii que ce soit. Ni ma mel ni noonu laa mel. Ku ma bëgg ma bëgg la, ku ma respecté ma respecté, ku ma respecté wul ma ne la va te faire enculer te noyau. Ku baax ci man ma baax ci yow, ku baaxul ci man ma ne la dégage. Awma kenn ku may ragal, awma kenn ku may faale ci kaw suuf. Kenn laa ragaloon respecté ko muy sama yaay. Ba mu gaañoo amatuma lu ci ku may rus wala ku may am complexe wala ku may kii que ce soit. Duma tooñ. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaye nag man kenn duma gaaral. Man boo ma gaaruwaalee été damay bàyyi ba hiver ma tontu la. Parce que Rox day jël classe bi tege ko ne waaye di loola. Waaw, boo amee classe da ngay moytu ko amul classe baas.
Luca sagt, Luca darf auch.
Ok. TikTok c'est la ñàngi. Ah, TikTok de c'est la ñàngi. Ba pare nag garaaw garaaw lu bu fi am fii ci TikTok bi nappee yeeg garaaw garaaw lu yi non man dem am naa ci kenn ku ma gis sax naan non diw day déplacé wu de, waaye ku def 15 ans nga naan te toog naan ko de non de, oh là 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 là, man awma complexe kii que ce soit. Man xanaa xamoo tey jii nii su ma joomaay rëkkaloon sax ma rëkkal ko. Waa kay yéen bañ ngeen ko ba nee ngeen ne man dama perte. Caga laa, xam nga caga du am nawle, xam nga boo perte doo am loo rus, doo am looy bañ. Waa kay moo tax man ku bëgg avenir bu baax rek man danga ma fiy bàyyi normal, parce que man gàcce gi salam ñee sanguma, man dunduma pour nit ñi, man je vis ma vie comme je veux. Man sama dund bopp man laay dund. Man xooluma lu neex sénégalais yi, xooluma lu neex jamaïcain yi, kenn du ne ma fii ngay jaar, aw ma chef. Su ma xëyee nii ba def li may def nii, maay xool lu ma neex ma wax ci li may wax. Bu la arrangé it's ok, bu la arrangé wut I don't care. Man noonu laa tege ci sama vie. Waaw, man dunduma pour nit ñi bëgg ma, parce que nit ñi fay ñu sama kër. Waaw, li may lekk joxuñu ma ko. Kon man kenn du ne ma lii nga war a waxee wala nii. Daanaka ci gàttal daal aw ma chef, aw ma chef, wutu ma der bu rafet. Yaa ngi noonu, sama vie privée maa ko moom, dama cee toog. Waaye nag TikTok sa la ñàngi, ku jël sa vie teg ko ci toile bi, sama libaru mburu laay dama ci neex, dama saf, damay waxtaan, du ma jël góor di la fitnaal. Man je ne suis pas dans les détails. Man dama ñàkk jom, man rëyuma, diisuma. Waaw, man dama mën a waxtaan, dama mën a kaf, dama mën a rëy, dama neex daal, ma neex. Waaw, te sama yaram dama koo bàyyi. Xam nga jigéen mën nga neex, mën nga rafet te doo neex, mën nga rafet ba pare lewet. Waa jigéen nag dangay saf, jigéen dangay saf tak.
Jigéen da ngay saf tib jokkeer, da ngay saf orom aram jumbo, waaye rafet safa ko gën. Waaw, jekk mën a yëngal yarama ko sa gën. Salañ salañ dafa baax ci jigéen, sànneeku filaale, feeling, dégagement. Ay fer waa dëgg la, fer yooyu de kii moom moo ma ko jëndal tubaarikàlla, sama waaja am cas akay. Ki nee na taala caméra sans filtre, pourtant ñëppay filtre de, ma chérie, ñëppay filtre de. Yéen kay bu ngeen dindee seen filtre rek, man ma dindi seen sama filtre, ma chérie. Lan moo tax sama filtre def leen problème te pourtant yéen ñëppay filtre? Moo ma jaaxal. Yàlla xam na ne dàqoo leen ma. Bu ngeen dindee seen filtre rek, ma dindi sama filtre, parce que li ma ñeme ñeme woo leen ko, li may sol ñeme woo leen koo sol, ni may dégager woo ak ni may dérouler ak ni ma koy defee ak ni ma koy mëne, yéen mën a leen woo leen ko noonu, wax dëgg Yàlla. Kon problème bi lan la? Maa leen gën a ñeme ci réseaux sociaux yi, takk fii fer, lëmbal, samp sa tànk, dërale. Ban xale ko ñeme? Ban xale yi ñeme dërale ci TikTok bi? Yàlla sànni sa tànk, teg sa samp sa tànk, jonkan nga dërale tëyëx. Xale bu ko mën defal, boo ko defee torox sàllar ñi ko ba pare. Sama moo yi ngeen di jël dee leen créer. Fii ñëpp samay moo la ñuy jël di wax. Rox, c'est vrai, tu as 45 ans, dañoo wàññi de. Man am naa 56 ans, maa ngi judd 69, atu sëñ Fallou. Yow moom naan 45 ans, bëgg nga ma yokkal, yokkal âge bi. Force tranquille l'américain, yokkal âge bi. Waaw, 60, 56 ans di leen téegal normal. Gis nga lii, corps bu rafet, énergie ba pare actif. Yaa ngi dégg, gën leen a actif, du dëgg. Mareetu sama waaji, maa ngi lay nuyu di la toccami ko. Mu ngi noonu ba pare nag tubaarikàlla, li may def ci réew mi gisoo leen benn influenceuse bu ko def ci réew mi. Bu leen fàtte sama ketu 12 millions bi, dee leen ci insister. Macha Allah, influenceuse bi nga xam ne day dimbali nit ñi, influenceuse bi nga xam ne toogul lekk lal darabam bu weex dékk di jëmale ci moom. Waaye yii dama bëgg ngeen ma koy waxal. Waa influenceuse bu mag bi nga xam ne tubaarikàlla macha Allah, bu Noël jotee day gestu xale yi ci ñi cancer moo ci gën. Yooyu itam dee leen ko ciy waxaale. Bu ngeen naan dafa soxor, dee leen wax ne tam c'est le meilleur des meilleurs, moo fi njëkk a ket 12 millions ci maanaam ci TikTok bi, séddale ko ba mu jeex. Dee leen ciy insisté waale. Bàyyi leen lu baax li ngeen di nëbb di wax yu bon yi. Bu ngeen waxatee lu bon ba mu yàgg, dee leen ci riitambale waaye lu baax. Waaw, man sama ñëw ci TikTok bi am na njariñ vraiment, wax dëgg Yàlla. Ah, yii laa xewal léegi di ko waxal sama bopp, le meilleur des meilleurs, le meilleur de sa génération. Lu ma waaye waxal tamit, li may jariñ sénégalais yi, ñoom ñoo may xaste, ñoo may saaga, waaye du ñoom ñi ñëpp kenn ku ko ci jariñ.
Ja, ja. Gib J, I.
Vraiment.
Ich hab's jetzt anders. Und geh auf meinen zweiten Account. Ich hab schon Zweiten Account.
Wax fa dëgg Yàlla. Ah vraiment, balaa nga maa xas daal da ngay def li ma def. Waaye li ma def balaa xale di ko def, benn xale du ko def ci TikTok bi. Panel yi yaatu na de, te pourtant man aw ma sax nag 1 million abonné, aw ma 1 million de, maa ngi ci ay 700 xaw ma 600. Ku mën kay na def. Ba pare bu leen fàtte ne dañoo war a utal frigo kii nu mu tudd, ana Bamba électro, soxla naa ko. Kii jaay jën yi dadi, dañ ko war a utal congélateur ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Xajaanaa nag tey dinaa ko jéem a woo téléphone, bu fekkee dafa jàppandi ñu jéem a xool nan la ñuy def tey ba ji Biisu Njaay jot 500 000, parce que foog naa jotagu ko. Dinaa ko woo tey incha Allah.
Da bist du ja.
Du dëgg.
Da.
Waa kay.
Lass Parcours spielen. Guck mal, wie viele Freunde ich habe.
Waa tonton Pape ñaa, sama papa ji, maa ngi lay nuyu di la toccami ko. Tonton Pape, gëj naa laa dégg de, dinaa la woo après ñu wax. Waaye tonton Pape, keroog seetaan naa sa live boo xam ne damaa dajjeeku.
Hä?
Dadi papaam am na xaalis. Kii nee na papaam am na xaalis. Ah bon? Ah, bu papaam amee xaalis nag te jàppalewu ko, sa papa mën naa am xaalis te du la jàppale.
So fake.
Nga foog ne bu kii Loolu du dara, alalu baay du dara, am sa yëfi bopp ko gën.
Guck nach unten.
Papaam mën naa am xaalis mu gëm boppam bañ a soxla alalu baayam, loolu ba tey mën naa nekk. Loolu du dara, alalu papa du loolu, tubaarikàlla du alal. Waaw, bu papaam amoon la, bu amee xaalis sax mën na koo bañ a faale. Ah, moo ma jaaxal di ku ñuy jàppale nga naan papaam am na xaalis, loolu kay du dara. Fii doomu milliardaire rek ñoom ñoo fi kii.
Was ist das jetzt alles durchspielen?
Ñoom ñoo fi.
Gibt's kein Ende, dann bist du Baby. Ja, doch. Wenn ich jetzt durchspiele, Schaffe.
Nit doo am loo koy ruse.
Ja. Ey, kannst du mitspielen?
Waa léegi moom su amee mayu ko, moom kay mu ngi débrouiller boppam, nañ ko jàppale rek, bu leen xool loolu. Bu ngeen mënee jënd ngeen jënd, buñ ko mënee wutal congélateur bu muy denc jën yi nañ ko ko wutal rek, c'est simple. Li papaam am bu ko xooloon moom du nekk fii naan mu ngi jaay jën ak amal boppam, au moins am na jom. Bu leen xool loolu waaye, ah, loolu baaxul. Alalu baay du alal. Rox te lucide kan man mii, man musuma lucide. Rox tu es lucide. Lucide mooy lan? Moo nekk ku naanul sànga wala kuy naan wala ku dul naan, je sais pas mooy lan. At mi de du jeex ci jàmm. Mooy ku nobul système intelligente, intelligente. Ah, ki intelligent de Yàllaa ko xam. Man moom ci sama yoon laa nekk. Xam naa ne TikTok bii gisuma ku ma fi gën xol. Dañ may xas di ma dénigrer, mais li may def, waaw, man jànguma, amul problème léegi, waaye man ñi jàng tam man ñeewuma leen. Du dëgg, jàng du dara. Bokar Samba Dieye ngi ne jàngul.
Da kannst du auch, wenn du
Jàngul te milliardaire la. Sëriñ Buuba ngi ne jàngul te tey moo nekk meeru Kaolack. Jàng Sénégal ban chance la am? En tout cas jànguma de, waaye maa ngi remplir sama bopp, maa ngi liggéey, maa ngi faj samay soxla. Yow moom jàng ñëw ma ci yow ne la kaay nga rempliral ma, te am na ñoo xam ne jàng nañ te ñu ngi yor seeni lettre di wër ku leen rempliral. Man nag kenn rempliru ma, man maay rempliral sama bopp. Du dëgg. Kon laf cat ma chérie, xanaa xamoo toile bi di ngeen jooy ba dagg, di ngeen jooy de, dinaa allumé de, dinaa gën a allumé waat. Di ngeen fi jékki saay gis fi plus de 10 panel yoo xam ne yëpp ay tàkkandoo pour Rox. Loolu laa bëgg a tëje at mi, plus de 10 panel ñëpp tàkkandoo di xaar la reine mère.
Stimmt.
Loolu laa bëgg ci TikTok bi. Ñii taal panel di zibile, ñii taal panel récupération, ñii naan moo ko tooñ, ñii naan tooñu ko. Man xanaa xamoo man bëgguma sax man ku may support, man bëgguma ku may waxal lu baax, parce que am na Sénégal yoo xamante ne buñ lay waxal lu baax nekkul lu dëggu ci ñoom. Man j'aime bien que ñu may dénigrer, kii dafa lii, kii dafa laa, bëgguma ñu xam sax sama vrai visage. Kon man fi ngeen ma teg noonu man neex na ma, j'aime bien ça. Waa traité ma ku soxor, ku bon, ku iñaan. Non, sama yaram moo koy laaj. Waaw, mu ngi noonu, sama yaram moom moo koy laaj. Vraiment wax dëgg Yàlla, man bëgguma ko may waxal lu baax. Man sama live bi ku fi yëg sax di ma waxal lu baax, man ma wàcc la. Cey sama doomu ndey Asu bi, kañ ngay nelaw? Sista, ban live la moo nekk live bi nga tegee kii ñuy fecc? Tonton Pape Niang, sa live boobu dajj na ma, damaa reetaan bay bëgg a dee, damaa reetaan bay bëgg a dee. Waa princesse Meng, waa Rox, lii jàmm la. Princesse te ndeysaan bu may xuloo moom àddunaam day yàqu. Waaye kii du dadi. Waa sama sista, sama frère Pain Croustillant rebelle bu Sonko, maa ngi lay nuyu. Waa kii du dadi.
Waa Rox.
Waa dadi, maa ngi lay toccami ko sama raq ji, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay nuyu bu baax, Rox.
Naka mu?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Waaw, dama gis léegi ku ne Dadi papaam dafa yor xaalis.
Aha, waaye tontu naa ko.
Waa, tontu nga ko bu baax a baax.
Waa.
Te Rox, lu ci gën a metti, démb laa ñàkk sama maam bi ma dese woon.
Oh.
Nit ñi dañuy wax rek mais xamuñu.
Billaay.
Démb laa ñàkk ki nga xam ne moom dong moo ma doon jox nopp, moo ma doon déglu.
Ndeysaan.
Démb laa ñàkk ku ma dese woon sama àdduna. Tey lañ koy enterré Pikine à 10 heures.
Oh, Pikine ci fan nga dëkk, Dadi, yow? Ah.
Daaru laa dëkk, fa laa
Ban daaru? Daaru Sauvage wala daaru école neuf?
Fa laa yoroo ko ñu maam Asin daaru.
Ah.
Daaru Salaam.
Ah, kon ñoom maam Jogomaay, daaru Sauvage.
Daaru Salaam wetu.
Xam naa daaru ko ñu Pa Njaga Jóob Touba Ko ñu pa kii Pape Diop mbër.
ko ñu maam Jogomaay, fa laa juddoo, fa laa yoroo. Voilà, fa laa juddoo, fa laa yoroo ba nu may màggee ñëw Géejawaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waa, nit ñi nag dañuy wax rek te xamuñu. Man sama maam laa xam ba sama yaay gaañoo ba léegi, sama maam moo ma yar, moo def lépp ci man. Sama maam moo sonn ba ñëpp dawee, moom moo toog. Bu may liggéey di sonn di jaayante pour lépp, pour sama maam fieroon la, ndax ma ñàkk naa sama yaay ba ma amee 2 at, ak sama mag bu jigéen rek ñoo fi des, te sama maam lañ dese. Donc démb laay live di jaay jën comme ni ma koy defee ba mu ko commencé ba léegi. En plein live lañ ma woon na ma sama maam gaañu na, dama dagg lépp démb. Waaw, nit ñi nag mën nañoo wax parce que tey mën nga am waajur, ñu naan am nga sa waajur, am na wala am na, fekk ni li ngay dund ak li nga xam yow xam nga ko, jaru ñuy dugg di dugg ci ay détails. Ndax ku ne xam
Non, sa vie privée la, bu ci dugg loolu ñun intéressé wuñu. En tout cas ñun gis nañ benn jeune boo xamante ne ku am jom la, am na ambition, am na lu mu bëgg. Comprendre nga, ñun dañ lay jàppale, ñun xooluñu loolu parce que nekkoo yaa fuus. Yaa ngi dégg, mënoon nga nekk nga ci TikTok bi di ambiance et tout, mais bañoo benn métier. Man nag yow ñaanoo kenn, waxoo kenn leen, maa ñëw sa live lonk la, jël sa numéro joxe ko ne nit ñi jàppale leen ko ngeen bind ci moom. Santoo ma ko ndax man ak yow mosuñoo bindante. Yow sax bi nga ko gisee ci ma bind nga remercier ma. Xam nga kon yow ñëwoo ci envers kenn, yaa ngi ci sa yoon, yaa ngi nekk ci li nga nekk.
Billaay wallaay, mu doon lu ma rafetlu aussi tamit, Rox.
Merci beaucoup. Léegi nag ñu ñëw fii ci live bi, abonné yi am ku laajte ne yow est-ce que soxla woo frigo wala genre truc yooyu, nga ne am nga ci soxla.
Mu doon lu ma rafetlu trop,
Loolu dong la, te incha Allah dinañ la wutal congélateur bu mag boo xamante ne di nga ci mën ngay def sa jën, ñu gën la encourager nga doxal. Loolu bu ko xool parce que alalu papa du alal. Fii ku nekk li ngay am yow yaa koy ñafeel sa bopp nga am ko, waaw.
Billahi, tama Rox, man sax dama mus a dem ak sama propre moyen. Man juma musuma dépendre ci kenn.
Dëgg la.
Musuma xaar ay alalu papa ak ay yooyu. Musuma ko xaar ba ma nekkee Dadi ba léegi.
Dëgg la.
Maa ngi jaayante lu ma am yóbbul sama maam, lu ma am jox sama sœur.
Macha Allah.
Donc ba tey ni mu demee, xam naa ne nag dinaa reprendre daat fii ak mercredi parce que sama maam ki ma ñàkk tey dafa sori ci man.
Dinaa la woo, xoolal, danga may yónnee sa numéro ci suuf. Yónnee ma sa numéro. Dinaa la woo. Yow di courage, doxalal, ñun ñu ngi sa ginnaaw.
Ok, jërëjëf Rox, kontaan naa, merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Ok, jaajëf.
Merci beaucoup Dadi. Waaw, mu ngi noonu. Léegi nag dina baax, di courage. Léegi man dinaa woo Bamba Électro, ñu lijjantil ko benn congélateur bu mag nu mu gën a gaawee, mu di ci def ay jënam. Du noonu? Ah kay, incha Allah wutal la congélateur, di la encourager. Bul lijjanti sénégalais yi, bul lijjanti nit ñi. Waa kii du tonton Pam Ñaa?
Ah waaw, man la de, man la de.
Waa tonton.
Sa jaay.
Waa tonton Pape Niang, sa laay fi nii lay neexe. Keroog dajjeeku naa bi nga leen tegalee musique ñuy fecc. Loolu musuma ci. Keroog dama cee yam, dama doon raam.
Pourtant chaque semaine dañ koy def.
Non, damaa reetaan ba sonn.
Semaine bu jot rek dañuy def live bi, dañuy fecc malade. Léeg-léeg dañuy fecc ba de, dañoo mën a fecc de.
Dañoo mën a fecc. Keroog damaa ree bay raam, am na ku newoon ci ginnaaw di lëmbal, damaa yuuxu. Kii nee na bëgg naa dangaa bëgg ci jën yi. Dugal leen numéro Dadi bi. Dugal leen numéro Dadi bi muy jaayee jën yi, dugal leen ko. Yéen ñi bëgg, woo leen ko ngeen commande. Am na yaax sëdd, jën yu baax lay jaay, jën yu rafet, ay doraat. Waaw, woo leen ko ngeen commandé.
Sister Rox.
Waa tonton Pape.
Waaw, ma indi la information, mooy maire bi nga doon jàppale.
Waa.
Te mu amee woon feebaru cancer bi.
Waa.
Ki nga xamante ni moo waxoon da koy indil courant.
Courant bi, waa.
Indil na ko courant ba installé na ko kër gi, wàccal na ko courant ba kër ga lamp yëpp a ngi tàkk.
Macha Allah.
Maire bi tamit anopat bi génnoon na. Ba mu commencé woon, xel mi commencé woon dal, mais fan yi moom dañ kaa mujj dellawaat hôpital parce que xam nga maire bi tamit, wax dëgg Yàlla, feebar da koo gañe.
Waaw, da koo gañe.
Waaw, da koo gañe. Actuellement mu ngi Alfala, mais ba léegi la nga leen joxoon ba léegi daanaka moom laa leen di yónnee ba des na 30 000, incha Allah bu ma fàtte woowaatee rek dinaa ko yónnee.
Waaw, non, man dinaa la woowaat, dinaa la woo ci suuf ñu xool nan lañ.
Bëgg naa nag sa boo defetee live nga jàllale. Man fa ma yóbbu malade mental yi dañ maa génne.
Ah, fi nga yóbbu malade mental yi.
Waaw, parce que Femme bi ba mu koy luyee, poulailler la ma luyee woon, mais comme yaratuma ginaar te malade yi dem nañ ba toll 25 malade ci kër gi.
dañ laa génne. Waaw.
Mais comme foofu yaatu na, naa leen fa yóbbu. Ñu def foofu 2 mois et quelques, mais bi mu ko yëgee rek ci la ma ni daj bu fa suba bu fa benn dof fanaan.
Ay waay, loolu moom ñaaw na di.
Defoon naa ci vidéo sax, malade yëpp ñu ngi ci doon.
Alhamdulilah.
Mais Yàlla am na kër gu ñu abal fii ci ginnaaw, suñu ginnaaw ne la rek, mais xam naa fii ak dimanche dinañ fa dem. Mais daal, bu demee ba malade yi naan ko ba bul ñu jàppee ñun ni ay dof lañ, ba tax nga jàpp ni ginaar moo war a gën nit. Kon nañ la bàyyi ak sa alal.
Dëgg la.
Tamit sénégalais moom la Yàlla xam doy na, mais vraiment kontaan naa ci yow trop si.
Ah, loolu de moom kenn rafetlu ko moom.
Vraiment, vraiment. Mais Yàlla
Waaye léegi kon ñoom fan lañ nekk nii?
Ba léegi ñu ngi foofu, am na fu ñu abal fële, mais dafa laaj ay quelques réparations rek, mais incha Allah xam naa d'ici fii ak dimanche prochain dinañ toog foofu.
Incha Allah, oh.
Incha Allah, waaw, mais Yàlla baax na lépp.
Yàlla baax na, tonton Pape, dinaa la woo après.
D'accord, merci beaucoup sister.
Ok, waaw, amin, merci beaucoup.
Merci beaucoup, kontaan naa vraiment.
Merci, jërëjëf tonton Pape.
Merci.
Mu ngi noonu. Billaay, Yàlla baax na. Lii problème yi dafa bari de. Maire bi am na courant ndeysaan. Ki fi ki yoon noonu, taalibe sëñ Babacar Sy bi waxoon ne da koy indil courant bi tam doon liggéey Senelec, ñu ngi lay remercier bu baax. Indil na maire bi courant, ñu ngi lay remercier vraiment. Jërëjëf, li nga waxoon yëpp def nga ko. Waaw, merci beaucoup, di la remercier bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga tamit des fois waa Modou Bagaw la, maa ngi lay nuyu Seynabou. Waa dari numéro mu ngi noonu pour bu ngeen bëggee commander ci jën yi. Xam nga tey nit ki des fois man su ma amoon kenn du sonn, da ngay bëgg a dimbali nit ñëpp, mais nag nekku fi. Waa nekku fi, problème bi loolu la. Ñeen ñaanal rek ñu feebar, Yàlla fëgg seen bopp. Àdduna nii la, moo metti. Lii yëpp liggéey ministre de la santé en action sociale la. Ah, man de xaw ma ci affaire ministre yi. En tout cas daal, ku mën a dimbale sa moroom nga dimbali ko. Modou Ba, namm naa la. Ku mën a dimbale sa moroom nga dimbali ko te Yàlla tax, du noonu? Waaw, mu ngi noonu. Léegi nag comme am naa lu ma rëkk nii, maa ngi ñëw coupé, defaral xale yi ñu ndékki, ma toogaat yor sama compte, xool journée bi nan lay demee. À tout moment mën naa génnaan nag, mais ngoon laay génn, ay ngooni ngooni ngoon, parce que damaa war a génn. Gibson tey dafa am anniversaire, dama ko war a dem am yu ma ko lijjantil fii rek. Mu ngi noonu. Seyna bu maa ngi lay nuyu, sama modératrice bu gaaw. Waa Milk woyu bi, Milk de ren, Milk ren nga torox. Milk ren sama arbre de Noël. Luka ñibbisi ne. Luka noonu la mel. Luka fu mu fanaan fajar lay ñibbisi, fajar. Luka mënta nekk tëdd fenn, man ak moom a yem, man noonu laa mel. Ku makki kay mooy dem xàngaaral toog, soo ko woowul du ñëw, mais Luka fajar mi ngi nii. Man yow rek laay topp, man tam yow rek. Noonu la tudd. Ok, Obaïse o xoolal masoor nga koy bind ci suuf ngàtta neexul. Obaïse. Léegi nag xoolal rox de Yàlla. Léegi dégg naa bi mu wàccee, bi mu ñëwee, xam nga sànq maa ngi ko doon nettali, mais daam lu ma fàtte.
Ndekete daa yóbbaale photo Mia Guissé bi ci portable am. Xam nga docteur bi dalay laaj lan nga bëgg ñu wàññil la, lan nga bëgg daal. Léegi nag bi ko docteur bi laajee, dane ko photo Mia Guissé bi la kon. Mu ne ko man comme forme bii laa bëgg. Mu ne ko lan ak lan nga bëgg ñu kii la? Mu ne ko dama bëgg abdominoplastique laa bëgg ak BBL, yóbbaale photo Mia bi. Xam nga Mia am na photo bu mu def ralentir noonu, bu giri bi noonu, bi mu solee jeget bu giri bi, jus bisaab bu remus. Am na photo bu kii bi bu Mia dugal noonu, nekk ci Champs-Élysées yi di ralentir te def jeget bu giri bi. Photo boobu la woon docteur bi ne ko comme forme bi laa bëgg. Léegi fekk jël nañ bilan yi, jël nañ deret bi, jël nañ yooyu et tout. Léegi bi ñu jëlee, ñu ne ko taxawal ñu photo la, te nag dañoo saay-saay. Léegi naa mu taxaw wëlbatiku, ñu photo ko, mu jël biir bi nii téye ko, ñu photo ko, defal ko lépp. Léegi buñ ko photo ba pare, ne ko lan nga bëgg? Mu ne moom abdominoplastique la bëgg, liposuccion 360 plus BBL. Léegi bi docteur bi jëlee résultat yi, biñ jëlee affaire yi dugal xool, ci lañ génn ne ko non, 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 tu ne peux pas faire ça parce que tu es obèse. Léegi ci la laaj lan mooy obèse. Ñu ne ko obèse maanaam da nga rëy, risque la, maanaam buñ la tëree fii doo yeewu. Mu ne leen kon lan laa mën a am? Ñu ne ko biir rek nga mën a wàññi, c'est tout. Waaw, pour nga def loolu, il faut que tu coupes la bypass, tu fais tes régimes, après tu viens. Mais pour maintenant nii, buñ la laalee da ngay dee ci suñuy loxo parce que risque nga. Barki yonent Yàlla Muhammad, li may wax dëgg la. Waaye yow dooma bàyyi naar yi, yow dañ ñoo nawloo. Naar yi nawloo wuñu de, te moom ki ko yóbbu kooko dàq, kooku mës naa génne secret médical benn Congolais. Am na benn Congolais boo xamante ne kii la tudd jéemaar yi ji jima. Ay waa yow, nu mu tuddati Congolais bi? Am na benn Congolaise bu demoon ci moom te mu génne woon ay kiyam. Hee, Congolais bu xees bu rafet bi, Jemina Gemina, merci beaucoup. Aigle bi, Aigle demee ci moom, dafa génne secret vocalu Aigle bi yëpp, ba vocal yi génn, Congolais yi récupéré ko fi, di ko fi laayi fal. Non, non, xam nga loolu dëgg la. Ah, mu ngi noonu, yéen a ngi fàttaliku vocal mi fuité woon, naar bi di wax ay bal laa wax, di wax kooku secret ma ki kiyam yi. Waaw kay, waaw kay, te mu doon wax naan kooku dañoo gis ay fibron ci moom laa wax, muy wax bilan bi, muy wax bilan ba Congolais yi récupéré woon ko fi, ñu naan dañ koy porter plainte parce que lim def secret médical la. Léegi may wax ngeen naan man fan laa jële secret yi. May ma nii tuuti kaay. Kan moo forcé reetaan? Man yow forcé ma reetaan. Man je suis naturel, chérie, man je ne force rien du tout. Li may wax nii léegi nag moo tax kaay ma wax la nag, dafa am ñu ñuy génne seen secret médical ak ñu dul génne seen secret médical. Da ngeen a mës a gis ku nekk Europe ñu génne ay secret médical am? Parce que xam nañ ne ki nekk Europe mën na leen a traité. Non, non. Te ba pare moom sax nawloo wuñ ko ba di ko dencal ay affaire médical am parce que fayul. Moo tax xam nga bu fayoon sax dinañ am, dinañ ko xaw a jox bopp, mais fayul, fayul moo tax. Xanaa gisoo tey live na nii, mais xol bi neexul. Séenoo ko tey, tey live na, mais nekku fa sax naan xalan c'est le meilleur, parce que dafa am lu mu dencal xalaan ci biir xol bi. Non, non, docteur bi day wax ak agence bi ko fi indi. Moom xam nga tey kooku ko fi indi, looloo tax. Léegi nag kooku après bu bilan bi génnee, moom lañ koy jox, moom mi ko fi indi.
Moom lañ koy jox wala ñu jox ko chauffeur am wala keneen ne ko ah lii la ak lii ak lii ak lii. Ah, li ma dégg kay su ma ko déggee kan moo ko nàmpal? Xanaa moom pëli pëng jéegu ñay bi ko fa indi moo ko duulal. Ah, billaahi fi mu toll nag ndeysaan mu ngi live nii mais dafa am lu ko metti, dafa xaw a décevoir. Boo xoolee kanam 3500 ween kese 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 kese. Kii ne jeex naa nee na nga commandé baby ñu livré la. Nee na nga commandé baby ñu livré la aubergine. Ah, jëy naa bon nga. Xanaa xooloo tey boo xoolee ndeysaan man tey nag bi muy laaj dama koo xaw a yërëm. Boo ko xoolee nga xam ne elle est dessus, dafa xaw a am lu ko naqari, dafa xaw a am lu ko metti, mere na naar bi mais xam naa ñi ma ko woon ne ko mere na ko. Tey moom xolam neexul moom, tey boo xoolee ni mu laay fee sax xolam neexul parce que temps yëpp mu ngi doon kii, temps yëpp dafa excité woon, temps yi moom dafa excité woon mais tey yu tey moom ça ne va pas. Jékki na saa daggal na ma saaga ndey boo xam ne nee na ma dinaa toj sa cott ndey yow rox sida. Fin du monde. Dëgg la ne man de boo gisee ni ma ci sonnee nii sax di ci kii rek damaa xam ne borom rek laa ko fay. Mënoon naa sax bañ a am jotam mais damaa xam ne yaakaaroon ni comme Nicki Minaj lay mel. Major c'est que nit da ngay muus. Ñaata moroomam ñoo fa dem? Ñaata moroomam ñoo fa dem? Xola xola kumba mu ndaw, kumba mu ndaw temps yi rek la fa jóge. Moroomam yi dañuy dem régler def li ñuy def ak ci personnalité ak fayda ñëw. Mais xale bi lu tax bi mu demee deful lu ko fa yóbbu, lu ne mu dugg ci naan ñii dañuy sàcc ay organe ak di wax ay bal. Non, man dama choqué wu. Moo tax naar bi doyal ma sëkk. Kii nee na taal na dex waaw kay lii laa ci bëgg. Opération bi kay moom metti na moom fi mu toll, fu mu demee bay reposer rek ma cuq ko. Bu taalee nii nag après damay fay ma may ko ba mu toogaat nii. Waaw, boobu ba tey reposé wul ndeysaan. Yii boo ko defee da ngay nelaw naan tee reposé mais mu ngi taal ak a fay rek. Heure bu ma taalee bu ma ko cuqee mu génn taal. Sàcc nañu copparet bi yóbbu. Bu ngeen demee rek nee nañ ko awa dax la. Elle parle des perruques. Ah, kii bi kay dootu ci waxati parce que naar bee takku ba dëgër ne ko bu ma indil problème. Dootul waxati ci yëf yi de. Naar bi wax naa ak moom de. Alan wax naa ak moom de. Alan, moi je ne mens pas, je peux parler français parce que maintenant Alan maintenant elle est dans la choc parce que elle sait que cette client-là, elle a fait une mauvaise publicité. Oui, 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 elle gâte son travail. Oui. Donc dafa wax ak moom pour mu arrêter live yi muy def. Waaw, pour mu arrêter yi muy wax nii. Noonu lañ ko def de, dañ koo araftu de. Bu waxaatee de fi mu toll valise am yii tubaarikàlla ca aéroport Tunis ba la jëm. Ah, dina wax de, waaye wax ji ne moom dina ko yemale. Ay sa ko ne kay moom neel sa yaay messi. Ma ne ko ci ay sa ko ne d'accord, photo mi yaa gise bi la yóbbu ne docteur bi ne ko defal comme bu mi yaa gisee. Waa dafa taal tamit noonu la na profité ci appartement jàmbur bi sangu sangu ci maquillage taal ay lampam def ovosé. Waaye sànq bi muy wane appartement bi am ku ne comme ni mbaa boo demee Dubaï tam dañu defal room kii room kii room xaw ma room nan. Mu ne ko non non, mu ne ko Dubaï non, jamais de la vie, sama vie privée la, fi may tëdd duma ko wane. Room tour. Kooku ne ko mbaa boo demee Dubaï tam dañu defal room tour. Mu ne ko non, fi may tëdd duma def room tour parce que sama vie privée la.
Ba pare nit ñi foo, nit ñi naan ko yii awus appartement bi nga nekk dafa rafet. Booba appartement mu naan lii de rox sida du dugg ci genre appartement yi de. Ñooñu naan ko mère bu sida bi. Te commentaire yi noonu lañ saytaanee te xoole ñi nekk foofu ñoom ñooy ñëwaat fii di commenter même chose, commentaire yi di ko ràngati naan ko mère bu sida bi di, mu naan leen xolal naan rox doo ñëw Tunisie de yii doo fi am. Man waa kii est-ce que wér na? Bu ñu waree ay périg, périg yi de boo demee ay périgu jàmbur la. Madame Overdose de ngi nii taal na de, waaye bu taalee fi mu toll nii naar bi dafa allumé ci kawam de. Nee na ko wàññil sa wax ji nga réglé. Naar bi nee na ko boo fi waxaatee ay waxu organe sa valise bi aéroport la jëm. Naar bi de nee na ko fi mu toll nii wax ji moom boo ko fi waxaatee di nga ñibbi. Moo tax gisoo fi mu toll nii daa xaw a sotti galaas. Xam nga démb gënoon naa tàng ak bërki démb. Fi mu toll nii elle est dessus. Overdose. Overdose de yaakaarama des da tas ndeysaan. Liposuccion bi mu bëggoon ak kii abdominoplastique biñ ko bañal moo yàq àddunaam, dafa découragé nag ndeysaan. Léegi nag biñ ne ko mënuñu laa defal 360 bi mënta nekk, liposuccion BBL bi tamit mënta nekk. Mu ne léegi ndomba yi, nee na ginnaaw gi dafa teg ay ndomba, mu ne léegi nañ ko xëccal ndomba yi. Léegi kii ne ko non non, kii ne ko sa mbàq yi sax mënuñu koo laal fi mu toll nii, mbàq yi laal gi ñu koy laal nii sax risque la, parce que fi mu toll nii yow da nga overdose. Docteur bi ne ko da nga overdose, mënuñu. Docteur bi nee na ko sa poids àndut ak BBL. Docteur bi kii nee nag waa baax na, man de waxuma fi dara lu am maanaa. Docteur bi ne ko poids bi mënuñu laa BBL, buñ la BBL nii doo ñibbi, dangay dee ci suñuy loxo, parce que poids bi kenn mënu cee BBL. Jooy na ba wadd, jooy na ba dagg kay. Yii Adamo, waa Adamo tey nag da koo kii de. Xam nga ne Adamo lim ko rëkkal sama loxo génnu ci. Aada daa naroon a fay live bi te jëluma, ma woo ko téléphone ne ko Aada jël ma, bul fay live bi, bu ko fay. Aada ma ne ko bul fay live bi, jël ma ma siif. Moom kay bu jonga maawee kay kon laa wax lu muy def Tunisie moom kay edi. Ah man sama guerre dafa salte de, tous les moyens sont bons. Adamo man damaa mën a jël Adamo. Ah man daal en tout cas mu ngi lay sa billaahi yow xol bi dafa tàng, kuy saaga danga amul argument. Overs day. Docteur bi dane ko danga overs day. Rita bu Sonko xanaa xamoo man lii laa bëgg yii, man moom moo may dundal suba liggéeyuma. Barke yonent Yàlla Muhammad. Docteur bi da koo teg ne ko loo bëgg, mu ne ko liposuccion 360 plus baby L, soo paree tam nga daggal ma weeni, parce que moom daa bëggoon a dagg ween yi. Yaa ngi dégg, dafa waxoon docteur bi pour mu daggal ko ween yi.